Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Seen daayira Masaalikul Jinaan Touba Toulouse mooy dellu si di leen soññ, di leen fàttali bés bu màgg, bés bu sell bii nu dëgmal, muy màggaluk Touba. Ñu am ko yéene jëmmal fii ci Toulouse mi nga xam ne noonu lañ ko daan faral di defee, incha Allah. Di ko bàyyiloo xel ñépp te di si sàkku seen taxawaay bu baax a baax, ndax sëñ bi kat moo ni woon képp ku mbégam di sag mbég, bu bés bi jotee nga santale ko ci Yàlla. Kon nag ñu ngi soññaat mbokki taalibe yépp ci sas yi nga xam ne dañ koo fixé ngir mën a jëmmal bis bi ci anam wu mucc ayib. Ñu toll ci 300 euros yoo xam ni natt nañ ci lu jëm ci wàllum organisation màggal gi, àddiya bi ñuy yóbbul Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, ak organisation gàmmu gi, incha Allah. Di waxaat ñëpp itam ni sas yi dañ koo fixé, waaye képp ku am lu ko ëpp bul ko yéem, képp ku am itam lu ko yées bul ko xeeb. Mën ngeen joxe seeni sas ci espèce, carte bancaire wala virement, wala ngeen jokkoo ak numéro yii ngeen di gis. Kon ñu ànd yeesalaat sunuy laxasaay te waajal bisub borom Touba bii, di ñaan Yàlla àgg si ci jàmm te mën koo jëmmal ni ko sëriñ bi bëggee, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Fasaatu xayril xalqi abdat qasaidi wa kawni biha abdan xadiman lu sahar.